Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbégte, contentement saa su ne ñuy ànd ak yéen sur Actubuzz, Feeling Dakar TV. Moom activiste bi ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Gueye, nitu dëgg, yoon nag daal dina koy tegaat loxo, fas yéene ko yóbbu foofee nga xamante ne rek moom moo di ca gendarmerie bu Wakaam. Ci jamono gii ñuy wax ak yéen, moom mi nga xamante ne rek lépp loo xam ne dem ci wàllu manifestation ñu koy tere, moom ca la daal di nekk. Moom bi lee activiste nag di Abdou Karim Gueye, ñu ñuy xamal ne nag ca diwaanu Wakaam jamono gi foofu rek la daal di nekk, gannaaw mu demee rek di war ab dépôt, waaye itam jëmale ko ci lettre de protestation ci li nga xamante ne rek moo jëm ci wàllum expulsion immédiate de l'ambassadeur foofee, de l'ambassadeur Ukraine. Nag jamono gi daal di koy andil coow gu ne guuta. Moom bile activiste nag daal dinañ koy teg ci loxo ci li ni mel, ba tax na rek ñëpp a ngi laajte moom Abdou Karim Gueye lan mooy problème am, ba tax na rek ñaar ñett lu mu jiite rek ñu daal di ko ciy teg loxo, wala naam fa muy mujjee sax du neex. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca diwaanu foofee nga xamante ne moom moo di la ville sainte ca Touba, naka ni démb amal ab ziar. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal di def trois pièces, waaye itam ma sañse ba mu rafet, ñëpp daal di kontaan ci mbégte 18 safar gi nga xam ne rek askanu Sénégal ñëpp ñi ngi koy waajal, rawatina la communauté mouride, ci li nga xamante ne moom moo di bile mbégte. Daal di fay dem yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm jëmale ko ci xalif général sëñ Mountakha Bachir, waaye itam jaale jaay itam nee na ma ngay jaajëfal képp koo xamante ne rek délégation nga ñëw foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu Touba. Ki nga xamante ne rek moom moo di la première dame itam daal di sañse lool, ba tax na sax tey foo tourné ci à la une yi, moom Marie Khone Faye, ñëpp moom la ñuy daal di publier ne jigéenu Sénégal yi war nañuy roy ci moom, wala jigéen ñi màggali sax ñu xool ci nga xamante ne rek moom moo di Marie Khone, ndaxte sañse gi nga xamante ne rek daal dina koy sañse rafet na, sell na. Waaye itam li nga xam ne rek noonu la daal di mel, daal di ziyaare ki nga xamante ne mooy soxna Badi Muntaxa ak soxna yeewee nga xam ne rek ñoo bawoo foofee nga xamante ne ca diwaanu Touba. Moom Marie Khone daal dinay def buzz fi nga xam ne rek moom moo di ci internet bi, Actubuzz di ko daal di biral ak fësal ci ki nga xamante ne rek moom moo di la première dame di Marie Khone, mu di soxnay Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fama Thioune ak Edou Ndaw daal di nañuy am doom bu góor. Naka ni démb nag daal di nañuy jot seen premier bébé, daal di koy accueillir, Cheikh Tidiane Ndaw. Ki nga xamante ne mooy Fama Thioune ma ngay gërëm ki nga xamante ne mooy borom këram ca Snapchat ba, nee na ko 2 ans de mariage, 2 ans de bonheur, 2 ans boo xamante ne mbégte ak cofeel rek lay dund sama diggante ak yow, mosoo maa def lu ma metti, yow Edou Ndaw. Fama Thioune nag daal di publier li nga xamante ne rek moom moo di bile message jëmale ko sax ci borom këram, di wane cofeel ak contentement bi nga xamante ne moom Fama daal dina koy am ci ki nga xamante ne rek moom moo di Edou Ndaw. Yemul ci loolu, ma ngay publier photo bébé bi nga xamante ne rek am nañ ko, mu di Cheikh Tidiane, di wane cofeel gi nga xamante ne am na ko, nekkaat yaay, waaye itam jël ki nga xamante ne moom moo di Edou daal di koy def borom këram. Ne nag mu taxawoo ko fu ne, ba tax na Fama ma ngay gërëm ki nga xamante ne moom moo di Edou ci li nga xam ne moom moo di Snapchat am. Alioune Seck ak ki nga xamante ne moom moo di Khadija bu Awa Baba Thiam, tey la ñu daal di am un an de mariage, ñu koy dippee noce de coton. Ñoom ñaar nag, ki nga xam ne mooy Aliou Seck nee na ko jooyu ma yaay, jooyu ma rak, jooyu ma jabar, jooyu ma mag, ndax féetee nga ma fu ne. Ki nga xam ne moom moo di Alioune Seck daal di yëkkati yile kàddu. Yemul ci loolu, moom Alioune Seck itam mi ngi biral cofeel gi nga xam ne rek daal dina koy am ci soxnaam, rawatina seen un an de mariage bi nga xamante ne am na ko. Itam mu ngi xamal ne lenn rek la koy ñaanal, ñu dund ba fekkee li nga xamante ne moom moo di ay ati at, waaye itam am njaboot gu barkeel, ba sax naan kan nañ ci dem ba am ci Seydina Mouhamed jàgg ak coon. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne rek foo tourné réew mi tey moom la ñuy daal di waxtaanee ci bile témoignage nga xam ne Alioune Seck daal dina koy def ci ki nga xamante ne rek moom moo di rakkam Wally Ballago Seck. Plus de 30 ba la daal di jënd, fas yéenee màggal màggal Serigne Bamba gi, xool ñi ko yeeyoo mu daal di leen koy jox. Moom woykat bi nga xamante ne moo di doomu coon ak jaaga nag, mu ne nag màggalu Sëñ Bamba gi faw mu jëf ci, ndax dañ naan ku ci jëf daaw ba ren ay yokk rek ngay def. Te itam naam daa bëgg a bokk, moom Wally Ballago Seck naam bëgg a yokk bokk ci milliardaire u Serigne Bamba gi nag. Wally nag ma ngay jënd ay nag di ko joxe. Adja Diallo, âgée de 38 ans nag jamono gi, mère de quatre enfants. Adja ndax dafa rajeunir, lu ci mënti am ma ngay publier ki nga xamante ne moom moo di yile photo. Moom Adja Diallo, est-ce que am na air ku am 38 ans? Ak lu ci mënti am si Actubuzz, moom Adja ma ngay rajeunir, ñëpp di laajte lan mooy secret ni Viviane mel, li ko waral, li ko sabab jéggi na dayo, ba tax na ak lu ci mënti am ab rajeunissement lañ daal di gis ci ki nga xamante ne rek moom moo di ex mannequin bi nga xamante ne defoon ni buzz si nga xamante ne rek moom moo di réseaux sociaux yi. Mu doon koo xamante ne réewum Sénégal dañ koy bàyyi xel lool, rawatina li nga xamante ne rek moom moo di ci wàllum showbiz. Jamono gi coow daal dina koy topp, coowal oto boobee nga xamante ne ca Gambian People la daal di jóge, yor ab matricule Gambien. Moom Sidi Diop nag ma nga ca ndiggu si Nag jamono gi yoon daal dina koy teg loxo nag ni démb. Tey mu feggoog procureur nag, ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt ci loolee nga xam ne ñu ngi ko koy daal di toppee wàllum carte grise, wàllum assurance ak li nga xamante ne rek ab fraude la ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci les papiers yooyu jooyee nga xam ne rek moo waroon accompagner bi lee oto. Nag jamono gi ki nga xamante ne rek moom moo di Sidi Diop, ñu ngi xamal ne permis bi dañ kaa falsifié. Yeneen mbir mi ngi ci biir nag, mu mel ne rek mbir mi mi ngi commencé ëpp loxo gannaaw bi ko yoon tegee loxo naka ni démb. Tey ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Ñu ñuy xamal tey la guddi gu njëkk kaso ci ki nga xamante ne mooy Sidi Diop, kaso lay fanaani. Mu doon xibaar bu tiis, xibaar boo xam ne rek moom Sidi Diop nag jamono gi ñëpp ñi ngi partagé ay photom naan ko Free Sidi Diop. Ñëpp ngi koy ñaanal, ku ci mel ne DJ Kheucha mi ngi koy ñaanal, Wally Ballago Seck, keneen ak keneen, Matar Diop Subatel, kenn toogul, kenn taxawul, ndaxte li ñuy sàkk moom moo di Sidi Diop génn foofee nga xamante rek moom moo di ci kaso bi. Waaye ak lu ci mën ci am, tey la guddeem gu njëkk ci biir kaso. Mu nekk xibaar boo xamante ni Sidi Diop nag jamono gi enquête bu ubbeeku na, ñu bëgg a xam fan la oto bi jógee, kan moo ko ko jaay, lan moo tax oto bi amul permis, assurance yooyu nga xam ne rek moom moo di wareef ci critère ki nga xam ne rek moom mooy mën a yor oto. Li ci mën ci am, Sidi Diop jamono gi nañu jàpp ni première guddeem gu njëkk tey da koy daal di fanaani kaso. Mu nekk xibaar bu tiis sur Actubuzz di leen ko wax sur Feeling Dakar TV. Bile actrice Mame Fatou, ñu xàmmee ko ci série boobee nga xamante ne rek moom moo di Cœur brisé, nee nañ ko moom mool kay moom moo gën a mool. Jamono gi nag muy def buzz foofee nga xam ne rek moom moo di ci bile internet, foo tourné daal di koy gis gannaaw ba mu defalee ab clip ki nga xamante ne rek moom moo di Pape Diouf. Mu doon mbir boo xam ne rek jamono gi ñi ngi ko naan kuy fëgg ak lu ci mënti am, ma ngay wëyal beauté bi foofee nga xamante ne rek moom moo di ca internet ba. Pape Diouf daal di feggoog Tawfekh Mbaye ab clip dippee ko ki nga xamante ni moo di borom màggal, borom 18 safar. Moom Pape Diouf itam ma ngay gën a wane cofeelam ci Tawfekh Mbaye, waaye itam ci ñi nga xamante ne rek seeni rakk lañ, ñoom ñu war leen mën a puus jox leen loxo. Ba tax na fa Pape Diouf clip boobee nga xamante ne sax def na ko ak Tawfekh mi ngi def buzz, xel yëpp dem ci Wally Ballago Seck ak Mouhamed Niang ba ñu defoon. Naam concurrence lam du concurrence, ak lu ci mënti doon ñoom ña ngay cant ko biral cofeel gi nga xam ne rek am nañ ko ci li nga xamante ne rek moom moo di mbégte mi di 18 safar. Ba tax ne rek jamono gi yile artiste kem toogatul, ku ci nekk ngi xool nan lay def rek ab cant jamale ko ci li nga xamante ni moom moo di mbégte murit gi. Ba tax na ak lu ci mënti am jamono gi li coow li bari bari, bu leen fàtte ni benn yoon ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop, nattu gi ko suñu borom teg mën naa dal ku ne. Ba tax na jamono gi foo tourné ci internet bi, Free Sidi Diop rek la ñuy daal di wax. Ñu koy ñaanal li nga xamante ni moo di nattu bi daal di dal ci kawam, suñu borom teg gir ko ko, ndaxte da doon waajal li nga xamante ni moom moo di mbégte murit mi di 18 safar. Suñu borom def tey mu nekk guddeem gu njëkk ci biir kaso. Ba tax na Feeling Dakar TV mi ngi koy ñaanal li nga xamante ni moom moo di bile tiis, suñu borom yennil ko ko ci nu mu gën a gaawee. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar